Simlaay maa ngi doore.
Problème mu écurie yi actuellement. Tey problème mu écurie Fass déclenché na ci diggante Papa Sow ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha Gueye. Papa Sow démb def sortie, Moustapha Gueye am lu mu waxoon. Souvent dañu gis ni problème mu écurie yi ak champion yi, lu ci bari foofu lay mujjee.
Boo ma laajee ci écurie sax, xam-xam bi ma yor ma wax la ci. Ñooñu laa dundal. Fass def naa fa 20 14 ans ci ginnaaw Mbaye Gueye. Booba ñii fi bëri juddu wuñu. Ba ma fa génnee, xamatuma fa dara, boole wuñ ma ci dara, booletuñu ma ci dara. Papa Sow ñoo dëkk, maag baayam ñoo ànd di supporter Mbaye Gueye, di ànd ak Mbaye Gueye ci lamb ji. Mosu ñoo am combat ba seet si ma, mosu ñoo am combat ba yëgal ma, mosu ñu maa boole ci dara. Moo tax du ma wax ci seen dara. Lu ma leen wax tooñ naa. Nii nga leen di seetaan rek, noonu laa di seetaane. Sama maandu ci ñoom laay def, parce que boole wuñu ma ci dara, seen dara. Comme boole ma ci seen dara nag, may damay am maandu, téye sama bopp, téye sama làmmiñ. Xam naa lu bari nag, xam naa lu bari, waaye du ma wax, parce que ba may ne Fass booba ñooñu juddu wuñu. La fa xew xam naa fa lu bëree bëree bëri. Sama ginnaaw it am na lu fa xew loo xam ne xaw ma ko. Loo koy déggee, laaj ma ko man mi ma wax la ko ci booy. Man xam nga du ma daw keesu.
C'est que dafa ni waa Fass wala waa Parcelles ndax.
Voilà, mu ngoog, voilà, loo ma laaj rek naa moom xam na ma, ñëw na sama kër.
Xam nga Papa fi mu ne tey waa Parcelles tey lañ ko gën a féete léegi waa Fass tey yow it ku ne xam ne sa diggante waa Parcelles.
Parcelles ñoo ñëpp samay doom lañu. Modou Lo bàyyam bi ma koy jël di ko yóbbu Mbapat fii Iba Mar Diop, boobu amul licence door, amul licence simple. Mu dem ba final, la mu fa gagné muy 35. Maa xëy taal sama oto dem ba ci bàyyam ne ko sa doom ji soo amee sa ñaan des na ko dégg. Mu ne ma doom ju ma gërëm la, man ci jën yi laay liggéey, 3 heures laa koy moo jàppale ba 7 heures. Ma ne ko des na ko ma sa dégg nag. Boobu amul licence door, amul licence. Lii wax naa ko ci rajo, wax ko ci télé yi ba sax ku ne dégg na ko. Waaye ba tey jàmm rek lañu seq nag. Kenn ñëwul ci sama kër, may dew ma seen kër. Wax dëgg Yàlla, kenn ñëwul sama kër nag, waaye may dew ma ci kër kenn.
Jërëjëf El Hadj Ibrahima.
Waaw, loolu la de.
Écurie Fass la defee carrière am. Papa Sow Fass la def carrière am. Fass la bëree mbapat, Fass la bëree petit combat, Fass la bëree spécial, Fass la bëree grand combat, Fass la déggee daal yi. Et je pense que leader si leader écurie Fass yi la bokkoon. Et je pense que écurie Fass war nañ bàyyi benn xel: mbër bu fa jaar ba def fa histoire, bàyyi fa empreinte am, ni mu fay mujjee du rafet. Loolu lu ñu war di sàmm la. Te Papa Sow, baayam Ali Sow ci ñu sanc Fass doon ànd ak Mbaye Gueye la bokk. Donc am na raison yu bëri mënoon nañ ko xool, peut-être ñu poussaat décision bi, xool ndax dina changer avis, jéem a waxtaan ak moom, def ay enquête de moralité, waxtaan ak moom, xam lan mooy bëgg-bëggam at l'écurie bi bëgg. Buñ demee tey, buñ gës defoon, buñ jëloon seen temps def ay gëstu, c'est que jël décision à chaud moom la écurie Fass. Loolu la ñu war di bàyyi. Dara day xew, ñu koy bàyyi, di ko bàyyi, di ko bàyyi ba àgg ci miir ba léeg ko ñu rectifier ko wala ñu defaraat ko, ñu jël décision. Je pense que erreur bi loolu la. Et puis Papa Sow aussi champion la, compétiteur la. Sénégal xam nañ ko, monde Sénégal xam nañ ko. Na defar écurie am, écurie 19, parce que bëri na ay xale yu nekk ci ginnaawam. Écurie 19 wala mu def écurie tuddee ko nu ko neex, champion la.
Mais dama gis d'habitude ku jógee Fass wala ku fa am problème, da ngay jël problème bi sànni ko ci kaw Moustapha Gueye.
Bon, peut-être que Moustapha Gueye tey ñu bëri bu ñuy wax Fass, Moustapha Gueye moo tax ñuy wax Fass. Et puis bu ñuy wax Moustapha Gueye, peut-être c'est pas Moustapha Gueye, mais c'est le directeur technique. Bu ñuy wax Moustapha Gueye, c'est parce que moom mooy rakku Mbaye Gueye. Bu ñuy wax Moustapha Gueye, parce que mooy rakku Malick Gueye, le secrétaire général, ki nga xam ne mooy signé lettre yi, mooy jël décision yi. Tey Moustapha Gueye moo nekk ci diggante mbër yi ak dirigeant yi. Tey Moustapha Gueye li mu mën ci diggante dirigeant yi ak mbër yi, kenn mënu ko ci. Xëy na moo tax problème bu amee moom da ciy fës lool. Noonu la demee.
Mais yow boo amoon loo leen di doole actuellement, lan lay doon?
Wala fra tubaab danaan le linge sale se lave en famille. Et je pense que s'il y a plus de famille, il y a plus de linge sale. Donc nañ xoolaat bu baax, xool ni écurie Fass bañ koy taxawal, dañ ko taxawaloon pour Fass ak Ndakaaru. Bañ koy taxawal, dañ ko taxawaloon pour di former ay jeunes pour ñu doon ay champion. Bañ koy taxawal, taxawaluñu ko woon pour ay sant wala pour ay famille. Écurie Fass bañ koy taxawal, association sportive la woon et culturelle. Et je pense que tey identité écurie Fass mi ngi commencé réer, te Fass dafa bokk ci Ndakaaru, bokk ci làmb, Bokk ci histoire làmb, bokk ci histoire Ndakaaru. Kon buñ ko caxat caxatee, nañ ko ngañam ngañamee, parce que Fass ci Ndakaaru la bokk.
Merci beaucoup.
Simlaay.